Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Mais coach, fi may jeexal ak yow mooy Talfa ak Youssou Ndour, combat bi taxaw na, noo gisee ko?
Wax nga, wax nga, wax nga. Non, non, booy yow dëmm nga ko waaye booy yow, booy yow, non. Xoolal combat boobu, ñett parti laa ci soxla, ñett parti.
Ñetti parti bëri na di, coach.
Waaw, ñett laa ci soxla. Ñaareel bi laa lay wax kuy daan, beneen bi laa daan keneen ki si gën di gaale.
Maanaam.
Talfa du mbër.
Talfa du mbër.
Déedéet.
Lu mu doon?
Xam nga bu ñu naan sport, structure sport, li tax bañ naan sport mooy Talfa. Kon bu ñu naan làmb, li tax ñu naan làmb mooy Talfa.
Waaw.
Déggoo ma de.
Xam naa, maanaam Talfa mooy.
Non, du Talfa mooy làmb. Talfa du làmb. Talfa mooy structure làmb.
Maanaam.
Maanaam bu dee bëreeg moom ci ay bëgg-bëggam ngay bëree. Képp kuy bëreeg Talfa ci bëgg-bëggam ngay bëree par la force. Déggoo ma de.
Li mu bëgg loolu ngay def.
Boo dee bëreeg Talfa ci bëgg-bëggi Talfa ngay bëree. Déggoo ma, mu neex la ak mu naqari la, fii Talfa bëgg bëree fa ngay ñëwee par la force. Talfa du mbër booy indil stratégie. Talfa du mbër booy indil stratégie.
Ah bon?
Booy bi fàttalikul premier jour bi ma waxee ak yow ci booy bi. Dama wax ci booy bi nga xëy dem dégg ko micro.
Waaw.
Seetaan rek rek am ngeen di seetaan rek. Nga dégg ko micro, booy bi attaqué ma. Xam nga lu tax attaqué ma boobu métti moo? Parce que xam nga lu tax? Parce que sportif la. Xam nga lu tax attaqué ma boobu métti moo woon? Parce que déggut fi ma waxee. Xam nga lu tax attaqué ma boobu neexu méttiwu moo woon? Parce que dafa am benn partie ci man boo xam ne ni partie Talfa la. Mu am dégagement bu muy dégagé boo xam ne ni dama koo am, dama koo yor ba ni may waxee yow dama ciy toog. Li ma gëm dëgg mënoo koo dindi. Li ma bëgg a def ci décision wu xeex dama koy def. Li ma bëgg a def ci décision wu jàppante ci bëre dama koy def. Kon mbër soo amee loolu mooy dégg nga daal yi. Mais est-ce que Talfa dafa dégg daal yi ci ay wax kese? Déedéet, dafa dégg daal yi ci application. Kon ak loo yor yor ak loo mën mën mën, sa application bu matul, mbër lañ lay woowee. Waaye structure mbër dëgg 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 mooy ki yor application bi, maanaam ki nga xam ne nii tey aimant la. Talfa ngay bëreel mu mel ne acier, aimant lay doon, da lay muucu, da ngay ñëw par la force, li mu bëgg ngay def, mu neex la ak mu naqari la. Ba tey comprendre leen de. Est-ce que seetaan ngeen Talfa dernier combat bi muy daan mbaytin la tudd xaw lu bëri gars yi seetaan ko, lu bëri bàyyiwuñ ci xel.
Maanaam.
Xanaa xamoo mbaytin mi daanu sax, daanu na jug sippi ko conteneur ba mu doon wàcce.
Barke Serigne Touba. Comprendre leen, xoolaat leen combat boobu noonu, booy bi xeetu électron yi mu yor, xeetu aimant yi muy teg ak li muy aspiré muy ñëw sans nga rendre ci compte ci li muy def comme mouvement. Dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, musul ko ci làmmiñ ak balaa. Mi ngi dëkk ci keppaar gu posé, ragalul li muy wax, ragalul li muy def. Waaye xam nga dalaa koy yabe bu mu bàyyi contact, na continuer li muy def. Fi mu toll nii du tolluwaayu weñ, tollu ci weñ trop. Xel mi li ci des bëri na, li mu war a xelliwaat dafa bari, te kum kooku fi mën a joxaat bu ko waree daan, billahi wallahi wa taalaahi, Talfa du ko daan ci weñ, ci kaamelu làmb ji la koy daani. Not off Talfa ñu teg côté, ñu dem ci Youssou Ndour. Galaas fu mu yàgg doon doj. Youssou Ndour doj la ci làmb. Youssou Ndour gis na oo, gis na baax. Youssou Ndour mën na bëre, xam na luy bëre, mais Youssou Ndour notion wu bëre moo ko dese.
Notion wu bëre maanaam.
Mën nga dawal oto.
Waaw.
Vitesse ak yéex ak xël ak dëkk bu ne nga mën faa dem.
Waaw.
Waaye notion ki nga xam ne nii mi ngi yor beneen oto di ñëw, nga comprendre lan mooy mindset am. Youssou Ndour looloy problème am, saa buy bëreeg nit mënul xam notion wu mindsetu ki muy bëreel fi mu toll. Looloo waral ay daanam des fois du xaw a leer. Toujours moom lu ko rëcc ci fil de conduite bi. Kon ndax Youssou Ndour Talfa baax na ci moom? Man la Talfa baaxul ci Youssou Ndour. Bu fekkee ne Youssou Ndour xamut lan mooy notion wu bëre, te Talfa pour nga daan ko foo nga xam lan mooy notion wu bëre. Looloo waral booy bi ñëw am six victoire, ñu koy yóbbu fi nga xam ne nii tey laaj wut de, gars yi ñoo koy laaj. Ay différence logique dafay ne. Tey bu ñu ko yoon ne Talfa Mbaye Gouy Gui, kenn du ko bañ, ndax boo tegee ñoom seen palmarès, teg te palmarès su booy bi, booy bi li mu bëri ci ñetti combat muy Talfa upp na làmb. Benn du benn.
Mais Est-ce que Talfa adversaire yi mu daan bëreel ak Youssou Ndour benn la?
Jàmbaar du benn. Diassy Peulh moo dàq bëre Youssou Ndour.
Ah, mun na bëre de.
Amul mën na bëre, dama ne Diassy Peulh moo dàq bëre Youssou Ndour. Eh gars yi, bu leen sous-estimé booy yooyu, ndax Talfa daan na leen.
Non, Diassy Peulh sax mbapat yi di ko jël de.
Talfa avant Talfa avant muy daan Diassy Peulh, laaj ko lu mu daj.
Lu mu daj comme?
Ah, laaj ko. Calcul bi yombutoon de. Daan naa Diassy Peulh, d'accord, daan nga ko, mais bi nga koy daan, ndax calcul bi nga ko bëggoon a daanee yomb na wala yombut? Kon foofu la apprentissage di juddoo ca Talfa, ci première, ci deuxième, ci troisième, de plus en plus ngay am maturité di dem. Te li ci gën a neex mooy Talfa amagul rupture ci biir bëre, bokkut ak Youssou Ndour emplacement am caatu yoof, mu am lum dund ci bëre, am lum xam ci bëre. Kon toujours Youssou Ndour dafay am lu ñuy woowee restreint expérience, mais expérience bi day am restreint bu ciy nekk. Moom mooy lan? Am na foo xam ne nii mbër waratuma faa toll, te loolu day tëj bëre Youssou Ndour. Looloo tax gisatoo mën a bëre Youssou Ndour. Boo gisee lu tax Talfa ngay gis bëreem mooy amagut rupture, amagut freinage. Kon loolooy waral toujours xel mi lu mu koy jox yaram bi da koy wuyu. Mais bu fekkee ne da ngaa mës a jël kaw wala nga ñu mës la daan ci tàkkusaan yoo xam ne ni say tàkkusaan la woon, que ça soit même ci côté sëriñ ñu ne la yaa ko moom, ci côté doole ñu ne la yaa ko moom, ci côté bëri ñu ne la yaa ko moom, nga dem ñu daan la ci. Pour mindset boobu defaruwaat day mel ni seetu bu toj, mën nga koo taqale di gis sa bopp, mais toujours dafay am ligne la cay jaar, day des, munul ñàkk. Mbër ñun dañoo xeex, am défaite, am victoire, xam.
Mais diriger bi muy diriger gars yi, est-ce que mën na ko diriger Youssou Ndour?
Combat bi déggoo li ma la wax, Talfa bu ko neexee sax day taxaw, Youssou Ndour yi bëgg a def lépp. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Youssou Ndour munul supporter turu Talfa bi, riiru Talfa bi, mbër yi ko mën a supporter bëriwul. Noo def nekk ci pression pour bëri li nga war a bëri, munul ñàkk. Déggoo ma de, Youssou Ndour mën naa ñëw ëpp doole Talfa ñetti yoon. Bu jàppee ci ngemb Talfa foo mu xalaat 2 minutes.
Mais diisaayu Youssou Ndour, est-ce que mënuñ indil problème si bëre bi?
Looloo waral nag man naan Talfa da nga koy manœuvrer. Punkal boo dee bëri moom da ngay déplacé wu. Doo toog sur place. Mor Kankang daa juum ci Youssou. Youssou wan ne ko am naa fi ay tàkkusaan yu ne.
Mais Youssou, est-ce que dugalul Mor ci piège am?
Mu ne Youssou est-ce que dugalul la?
Mor Kankang ci piège am moom.
Non, du benn. Mor Kankang dafa taxaw ne day bëreeg Youssou Ndour, la ko waroon a fekk ci mental fekk si wuwoo ci. Mor Kankang dem na ba jàpp Youssou Ndour, amul sax xalaat, amul sax lu mu doon xalaat. Boo bëggee dégg-dëgg, loolu mu def yëpp forcé la de A à Z. Mor Kankang daa forcé ba daanu, dañu waxante dëgg. Mbër Mor Kankang daa forcé ba daanu. Mor Kankang lamb jooju defu ci dara lu dul forcé ba daanu, dañu waxante dëgg. Lamb jooju ku la décortiquer looy décortiquer, am leneen looy wax.
Mais moom Youssou Ndour bu ñu xeexee.
Talfa du xeex.
Ah, Youssou Ndour ku bëre moom da ngay xeex force de.
Déedéet, Talfa du xeex.
Da lay dóor de.
Talfa du xeex foofu. Te Youssou Ndour bu loxoom jógee Talfa daan na ko. Kon ñoom ñaar duñ xeex. Mën na ñëw cuq cuq pour ibbi buntu, mais ku ci taxaw ne da ngay raak sa morom ndës la. Ay bindal de, lamb ji ñëwagul de, bindal loolu. Ay lamb ji dama ko bëree ba pare. Jàmbaar, dama lay waxaat ne la, dama la koy expliquer waat, dama la koy waxaat léegi. Jëlal Lac Rose, xam nga day raak. Jël Pape Ndoye, xam nga day raak. Ci benn takkusaan nga boole leen ak Talfa, Talfa tër leen ñoom ñaar ñëpp. Déggoo ma de.
Parce que beneen problème nga fi indi coach.
Non mais dëgg laa lay wax.
Mais Pam Pam Ndoye yombul daan de.
C'est la vérité.
Pam Ndoye poids lourd la te mën na bëre.
Déggoo li ma la wax, dama ne la boo jëlee Pape Ndoye jël Lac Rose boole leen ci benn takkusaan, xam nga dama ne la dañuy raak pour confirmer la raak bi laa lay wax, raak bi boo ko raagee Talfa, Talfa daan la.
Ok.
Waxuma ñu ñëw bëree Talfa.
Ok.
Raak bi rek laa lay wax, ca raak ba xeex ba ñuy xeex moo gën a ëllëw moo gën a tàng foofu la Youssou Ndour di xeex.
Ok, comprendre naa li nga wax. Kon daal yow ci combat boobu Talfa mooy sa favori quoi.
Non, Youssou Ndour mooy sama favori, ça va.
Maanaam moom moo ëpp plus de chance pour daan quoi laa bëgg a wax.
Déedéet, ëppul plus de chance pour daan. Moom moo war a def équation pour daan Youssou Ndour. Déggoo ma de. Yaa ngi réer de, bu réer. Nee naa la ay électron wu Talfa ak aimant wu Talfa, ku bëgg bëre ak Talfa faw nga fekk si ko ci lim bëgg 100%. Moo tax ma ne la bu Youssou Ndour xeexee loxoom jug Talfa daan ko ba demee yaram. Déggoo ma de, wala li may wax dafa sut say nopp.
Non, da nga ko codé, da nga ko codé ba mu ëpp nag.
Déggoo ma ne la ñetti parti laa ci soxla.
Ba ma wax la loxo góosu Youssou Ndour ba nga xam ne nii day jàpp ci ngembu Talfa ba Talfa di ko wicc. Bu ko Talfa wiccee hanche bi da koy wicc, bu ko wiccee loxo Youssou Ndour day yokk dugg plus loin, déséquilibre am. Te la Talfa war a bëree ma nga foofu ci équation bi, déggoo ma. Ñaari mbër yëpp laa gis ñu bëre.
Non, ni ngay waxee ni xam nga ñaari mbër yëpp de, mais surtout Talfa nga gën a xam.
Kooka la.
Ma ne Talfa nga gën a xam nag.
Non, damaa waxul ci Youssou Ndour rek, li ma ci wax bëriwul. Lu tax dama ko ñiyam tax.
Lu tax?
Bàyyi ja.
Ah, nga dëgg, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sama papa da doon jàngale université Cheikh Anta Diop, mu gis ma may jàngale, mu kontaan bég lool. Kii baayam da doon bëri. Booy bi ñëw ci làmb, bëgg lekk ci làmb, dundal, jàppale ay papaam, jàppale ay waa këram, baayam dëddu dem. Vrai ou faux?
Dëgg la.
Yow yaakaar nga ne booy boobu saa bu xëyee papa ji du ko manqué?
Forcément.
Dëgër laay moo koy téye. Nga yaakaar ne booy boobu saa bu xëyee jël ngemb li dugal ci saak bi ne maa ngi dem contact gi, ñëw yegg si ci biir école bi, baay bi du ko manqué? Jàmbaar, déggoo ma de, dama ko ñiyam tal. Dañ koy ñaanal suñ borom may ko jàmm. Waaye làmb ji bu mu dee wax Youssou Ndour ak Talfa, Talfa moo gën a doon sportif que Youssou Ndour. Youssou Ndour laa gën a miin que Talfa, mais bu dee wàllum sport laay wax tey, Talfa yàlla na daan Youssou Ndour. Bu dee ci wàllum ñeemtal laay wax, ñeemtal kese, dama naan yàlla na Youssou Ndour daan Talfa. Mais dama lay wax ne la nag loi wu des sport amut ay kii ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay, kii sama frère la ak sama cousin. Man dunduma ci loolu, man ci logique sport laay tege. Kon Youssou Ndour na ma wan loo xam ne nii tey buñ ko gisee danañ xam ne ni kii pare na. Bu boobaa moo tax ma ne la ñetti parti laa soxla ci live bii nii, ci combat bii. Combat bi combat du ko dàq. Combat bi boo moytu dana fekk Sa Thiès bëri ak Eumeu Sène ba pare. Résultat boobu noonu day feeñ ci Youssou Ndour, moo xam Sa Thiès daan wala mu daan. Combat wu Tapha Tine Balla Gaye, résultat wu Eumeu Sène Sa Thiès dafay feeñ. Déggoo ma de.
Dëgg naa la bu baax.
Jàmbaar.
Ci coach.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, Balla Gaye nooyal ci ay entraînement.
Non, man contraire bi laa gis de.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, Balla Gaye nooyal ci ay entraînement am, ndax day bëgg, day kontaan. Bu daanoo sax baax na.
Non, Balla Gaye bu fekkee Sa Thiès dafa daan, est-ce que loolu du ko motiver moom pour mu daan, pour mën a taxawaat?
Déedéet, du ko motiver. Bu boobaa dañ koy wékk ci dañ ñoo téye, dañ ñoo takk, dafa am lu ñu def. Déggoo ma de. Du ma waxantu de, du may waxantu, leer laa lay wax. Bindal, daggal téye. 50 personnes ñoo xam ne ñii ñooy témoins yi, mais yow daggal nga téye. Am na yenn yoo xam ne doo ko dugalagum léegi, bàyyil ba combat bi jege nga may ma ko. Yàlla bi day wax un mois, 2 mois ci ginnaaw avant.
Wax nga dëgg de.
Billaay wallaay taalaay, bu Eumeu Sène daanee, Balla bàyyeeku, parce que Balla ci beneen phase bi la nekk. Xam nga bal phase la nekk. Soo dee daan, bu staff bu waa écurie di daan, da koy jox envie mu ñëw wanewaat boppam. Bu yeneen écurie di daan, da koy jox envie mu wanewaat boppam. Bu écurie bi daanoo, daan la waat. Bu daanoo amul problème, ça passe. Est-ce que xam nga ne defetu Balla Gaye 2 contre Boy Niang moom moo waral booy géej waaye génn yëpp daanu, wala xamoo ci loolu? Bàyyi woo ci xel.
Ah bon?
Yow barki démb ñoom ndigal bi ñu daanoo lu ñuy wax, ñoom guy gi gars yi lu ñuy wax fii ñëpp a daanu.
Fii ñëpp daanu la ñuy wax, maanaam géej ak ñëpp daanu. Yow comprendre loolu, fii ñëpp daanu.
Liiru Jaan nee na Thiat Daouda Fall rek a daan.
Waaw.
Marley daanu, Ndigal daanu. Mathieu daanu.
Gars yi bu ñu xalaat fii ñëpp daanu, may na daanu du fi mbañ, fii ñëpp daanu lañ lay tegal. Moo tax ma lay expliquer ne la Balla bu Sa Thiès daane, combat boobu dafa jouer ci contre Tapha Tine lu bari sax. Boobu Sa Thiès muy gunge mag gi, jóge ci victoire. Dégg ma de, dégg ma de, jàmbaar, dégg ma de. Li may wax Li may wax, xale bu ndaw du ko maccee baaraam, ndax day fot.
dégg bu baax.
Lu leer laa lay wax.
Dégg naa
li may wax, xale bu ndaw du ko maccee baaraam, day fot.